Tax boo ne maada sanata loo def ndax yiw la wala ay la, boo ci bëggee baral la ngay wax a xayran am charan, am a googu ci lay bokk. Xayran ji badal la ci maada ji, waaye am sa ci lay ànd ndax li badal ci laajte moo koy waral. Wa kulluha képp ci mawsool yi yelzamu dana war ba'dahu ci gannaawam silatun sila mustamilatun bi aji làmboo xalaa damirin ci damir laa iqin bi aji yàlla mawsool ma. Nee na mawsool moo gis rek gannaaw war naa am sila su ci jokk soo xam ne day làmboo li ñuy wax xaayit. Xaayit mooy damir boo xam ne day yelloog mawsool ma. Bu dee genn góor muy hoo, bu dee genn jigéen muy hë, bu dee ñaar muy huma, bu dee mbooloo mu góor muy hum, bu dee mbooloo mu jigéen muy hunna, nga xam ne xaayit moom daa war a dëppoog mawsool ma muy dellu. Lan mooy sila? Wala si la nga xam ne wusila silaaf na bihi ak moom jumlatun jumla lay doon aw shibuha wala lu niroog moom. Lañuy def muy sila benn muy jumla dëgg-dëgg mbaa muy lu nuru jumla. Jumla moom mooy foo tasale fixal ak faaxil wala mubtada xabar wala loo xam ne cosaan la moom la woon. Lu niroog jumla nag moom yett la: daraf ak jaaru majruur. Bu dee fii nga boole ci sifa su sell. Sifa su sell daañu wax mooy lan ak lan lay mën a doon silaam. Taxaw li ko ni soo xaja nga ne man ka nga xam ne hindi nekk na fi man, allazi mooy ka nga xam ne ibnu foo doomam ja ku fi la yareef na ko. Dañoo def mubtada bi mu mawsool, ñu def xabar bi mu mawsool, ndax man mubtada la. Lu mu rafaay nga ne day mawsool, nga ne xinda mooy zarfu makaan tey làmboo silas man. Li àtteem nasab moom zarfu makaan moom nasab nga ne fata bu natale ci li njëkk yaay mutakallim bi. Dama ne xinda waaye xinda nekku fi, hindi moo fi nekk ndax yaay ji tey mu daaf yaay ji. Allazi mooy xabari man, lu mu rafaay nga ne day mawsool. Boo jàllee ci ibnu nga ne ibnu mubtada la, bu ko defee mu rafaay dàmm laaf xoo ku fi la fi'lun maadin mabnil maf'ul la, ñu binaa ko ci fata nëbb na huwa muy naayibam. Da nga njëkk wax ne jumlay ku fi la moo nekk barabu rafaa di xabari ibnu, door a waxaat ne jumlay ibnu nag mooy siles mawsool mi, xoo bi ci ibnu mooy xaayiti mawsool mi. Nga xam ne kon seetlu nga ne man mi mubtada mawsool la, allazi bi xabaram mawsool la. Man mi nga njëkk wax nag moom xabaram daa nekk zarfu makaan muy sipfu jumla. Allazi ji nga mujj wax muy xabar nag moom xabaram dafa nekk jumla, muy jumla ibnu jooju. Kon loolu misaal la ci bi nga defee sila muy jumla ak bi nga defee lu nuru jumla mel ni xinda muy mbaamu ko. Maanaam daal misaal la bi nga defee sila si muy jumla dëgg-dëgg, muy ëllësi silaam mooy jumla ibnu hoo, te kooku jumla dëgg-dëgg la. Misaal na itam bi nga defee sila muy sipfu jumla, ne bi nga defee xinda muy zarfu makaan lamboo silas man. Wasilatu al silas al sifatun mooy sifa sarihatun suy aji sell. Al balaa nekk mawsool day dugg ci ismul faahil mbaa ismu mafool. Su ko defee ismu faahil ak ismu mafool moom itam jàppal ne xaw nañu wecc jumla, waaye al képp lañ ko mën a defal, mënuñu ko defal keneen. Bu ko defee boo nee ad-daaribu aji door day wecci allazi daraba, boo nee almadrobu ku ñu door day wecci allazi duriba. Bu doon sifa mushabbaha sax mel ni alxasanu alxasanul wajhi day wecci allazi xasuna wajhuhu, nga xam ne ismu faahil ma mbaa ismu xool ma mbaa sifa mushabbaha ma xaw naa wecc jumla, waaye nag al rek la mën a silaal, mënu koo defal keneen. Al itam moom balaa nekk mawsul dafa dugg ci yooyu rek moom itam. Wa kawnuha nekkuk silaam bi mu'rabil af'aali di lu ñu i'raab bi fi'aali xal la néew na. Maanaam nga gis silas al mu nekk fi'lu mudaarihu ba ñu nekk ismu faahil mbaa ismu mafool mbaa sifa mushabbaha la ne loolu néew na. Boo ko gisee benn yoon bala nga koo gisaat dana yàgg lool. Mooy kee wax ne maa anta déet yow bil xakami ngay aji àtte ja al ja nga xam ne tur daa def na gërëm xukumatuhu àtteem ba. Al jooju mawsuul la, tur daa doon fi'lu mudaari mabni maf'uul xukumatu nekk naayibam, mu def jumla yi tur daa ji muy silas al ji. Loolu la wax ne moom néew na. Loolu moom bu ko kenn waxoon nga wax daa juum rek, li tax mu taara fi'lu mudaari bi danga ko da jàppee njuumte rek. Ayun ayu kama mi ngi mel ne ki maa. Ayun nee na mooy itam mawsuul la, ne maa doone woon mawsuul. Ñooy mooy itam ci nga xam ne sila si day ñëw rek Nga indi xaayit ji ñu xam looy wax, waaye moom mën naa tegtale kenn muy góor muy jigéen, mën naa tegtale ñaar, mën naa tegtale mbooloo mu góor, mën naa tegtale mbooloo mu jigéen. Loolu ñoo ko bokk li ba tey. Wa uxribat ihrabeef na ko maalam tudaf li feek laafaleefu ko wa sadru wasliha te mbir moom njëlbeenug silaam damirun damir la in xasafa boo xam ne asafuna asafuna mooy dog na dem. Xam nga da nga daa wax ne te moosu yëpp binaa ni leen kul ayu, da nga daan génne ayu ne ayu moom des na ko ihraab, ne yëpp lañ binaa ba mu des moom. Moom nag daa am fuñ koy ihraab bi am fuñ koy binaaye, maanaam fenn képp lañ koy binaaye mooy bu fekkee laaf na ba noppi njëlbeenu silaam nekk damir boo xam ne ñu ko asaf. Nga ko misaal ci alxuraan li nga jàngoon ci mu tam la nansi'anna min kulli shihatin ayyuhumu ashaddu. Xam nga ayu jooju mafool bi la ci nan si xànna, nan si xànna day fi'lu mudaari'u mi ñu fetlee nun toog yi tax ñu binaa ko ci fataa, laam nga ci nekk laamu ngiñ la nëbb na xam ne muy faay la. Ayu boobu nag mafool bi la ci moom bi ñu ko doon ihraab ayya lay doon, waaye dafa laaf xum ji nee nga ayu humoo, ñu dagg njëlbeenu silaam te fekk na muy damir ndax ayu humoo huwa ayuhum huwa ashaddu la doonoon, ayuhum huwa ashaddu ñu dagg foofu huwa. Kon seetlu nga ne laaf na ayu humoo muy xum ji, dagg nañ njëlbeenu silaam te fekk na muy damir mooy huwa ji ñu fi jële, yooyu yaar na bu ci tasee rek dañ koy binaa. Moo tax ayu mafoolum bi la waaye ayu ngay jàng jàngoo ayya. Takkal noonu lu weesu foofu rek dañ ko fay ihraab, lu weesu foofu dañ ko fay ihraab. Waaw, bala ñu ko binaa daal yu yaar tase ci mu laaf ba noppi njëlbeenu silaam nekk damir boo dagg mu dem, lu weesu foofu rek nag ñu ihraab ko, mooy gàttal bi. Wa ba'duhum lenn ci ñoom axraba ihraab na ayu mutlaqan ak fu mën di nekk, mutlaqan faw fu mën di nekk. Am na ñoo xam ne ayu dañ koy ihraab doonte matal na ñaari sart yi nga wax, mooy laaf na ba noppi njëlbeenu silaam nekk damir te nga dagg ko mu dem du tee ñoom ñu ihraab ko. Am na ñu jàng ci alquran la nansi'anna min kulli shihatin ayyahum ashaddu, ayyahum ashaddu, nga xam ne ayya mafool bihi la ñoom ñu ihraab ko mafool bihi rek nasab ko. Wa xayru ayyin kullu ayu yaqta fii dana topp ayyan ayu fii dal xas fi ci gile asaf. Ñoom tegalee baat yooyu noonu la. Nee na ku bokkut ak ayu mën naa roy ayu ci dagg njëlbeenu silaam, njëlbeenu silaam nekk damir nga dagg ko sànni, ayu moom miin na ko, ku bokkut ak moom itam mën na koo roy ci loolu la bëgg a wax. Ci sartu yustatal ndéem def na guddal waslun sila, maanaam ci sartu bu sila sa guddee, bu sila si guddee mooy mat ñetti baat. Moom lay misaale fii ci suuf jaa allazi huwa daaribun zaydan. Xam nga allazi mooy faahili jaa, huwa di mubtada, daaribun di xabaram, zaydan di maf'uulun bihi. Boo seetloo huwa daaribun zaydan ñetti baat la. Fu mel ne foofu moom mën ngaa dagg huwa, fu mel ne foofu boo daggee huwa du wàññi dara ndax foofu mat na ñetti baat. Foofu moom du wàññi dara boo daggee huwa ndax li mat ñetti baat. Wa in lam yustatal ndéem guddaleefu ko nag fal xaduf kon asaf ga nasrul aji néew la. Bu fekkee nag sila sa guddut ñaari baat dong la, njëlbeenu silaam nag nga dagg ko moom bariwut. Moom lañu misaale jaa allasi huwa xaa'imun. Xam nga jaa dikk na allasi huwa xaa'imun, huwa xaa'imun ñaari baat dong la. Foofu nag nga dagg huwa rek mu des jaa allasi xaa'imun kese. Waaw, loolu la wax ne bariwut ndax foofu dafa guddut. Wa aboo bañ nañu ay yuxtasala bu dee fi dog ko moom njëlbeenu sila si in saluxa ndéem yiw na albaax yi aji des ja li waslin ñeel sila mukk malin suñu suñ matal. Dañuy bañ nag nga dagg njëlbeenu sila sa bu fekkee boo ko daggee ba noppi la fa des ñu mën ko ihraabi sila su mat, ndax moom du yàq dara ci wax ji, wax ji tam du soppiku, waaye nag nga ne dagg naa ko ba noppi te la fa nekk ku xool defe ne dëggoo dara, loolu rek moo aay. Mën nga koo misaale jaa allasi huwa fi daari. Xam nga boo daggoon huwa mu des jaa allasi fi daari, ki jàng moom day jëfe naka jekk noonu la meloon, day jàpp naka jekk jaa allasi fi daari rek moo fi nekkoon, waaye du mën a xam ne huwa nekkoon na fi ci cosaan. Max naa moom du soppi ko, nga ne jaa allasi huwa fi daari ak nga ne jaa allasi fi daari ñooyemoo rek. Dañu bañ nag cosaan la nekkoon huwa fi daari nga dagg huwa nag defe ne ki jàng moom bu dikkee dana mën na tari foofu huwa, loolu du ko mën ndax li fi nekk mën na si la, ndax mën naa jàng jaa dikk na allasi ka nga xam ne fi daari nekk na ci kër ga, moo nga ne jaa allasi huwa moom fi daari nekk na ci kër ga ñooyemoo rek. Bi ci toppi noonu la, yoo jibu nii dana ma yéemuloo ayyuhum, yoo jibu nii ayyuhum huwa yaqumu, moom it noonu la.
Huwa ji nekk fi ak mu ñàkk fee nekk max naa moom du soppiku, waaye nag boo daggee huwa dañuy defee ne cosaan la naka jëkk huwa nekk fi woon, cosaan la moo doon yoo ajibu nii ayyuhum yaqumu rek, ndax ayyuhum ku mu ci ñoom yaqumu dana taxaw daa doy si la moo tax, ndax yaqumu kon day nekk fii mudaari nëbbu huwa jumla ji si lees moo sol mi. Boo fi defee huwa nag moom huwa day nekk mubtada, yaqumu di mudaarihu nëbbu huwa mi faaxilam, jumla yaqumu nekk barab rafaari xabari huwa, jumla huwa door a nekk si les ayu ji. Max naa moom dara du ci soppiku, waaye nag nga dagg ko noppi rek bëgg na kii jàng moom jàpp ne jóg na fi te fekk li fi nekk moom doy na sëkk, loolu la mën a xam. Wal xadfu asaf ga kathirun aji bari la, mun jëlin te aji feeñ la xindahum fa ñoom fii xaayidin ci xaayit muttasilin bu nekk damiri muttasil inin tasaba ndeem nasaboona bi fi'lin ci fi'al aw wasfin wala wasaf. Loolu mu daa dellu ci xaayit bi, dafa wax ne xaayit bi bu fekkee damir la tey muttasil boole ci te nekk maf'uulun bihi ci fi'al mbaa ci wasaf, lu bari kon des koy dagg mu bañ a ñëw. Loolu la bëgg a wax. Dafa wax ne xaayit ba lu bari bu dee damiri muttasil nga xam nekkul munfasil te itam dafa jokk ci fi'al mbaa wasaf doon ci maf'uulun bihi, waaw kon nee na loolu ñu asaf ko moo gën a bari, danga ko gis lu bari ci téere yi. Ka xawli ko ni sa wax ja nga ne man ka nga xam ne narjoo dana nu ko yaakaar yëxëbu dana maye. Xam nga man day nekk mubtada lu mu rafaay day mawsool, narjoo di fi'il mudaari'u nëbb nax nu muy faaxilam, nga ne jumla ji mooy siles mawsool mi ñu asaf xaayit ji, xam nga narjoohu la doonoon, foo nag xam nga ba mu fi nekkee mafoolu bihi la ci narjoo, kon damiri muttasil la bu nasab te fi'al la ko nasab te mooy xaayit ji, ñu dagg ko noonu nag la wax ne bari na. Li ko doon misaal léegi sax maada sanata, xam nga maada sanata hoo la doonoon, dangaa dagg foofu foo rek ndax lim nekkan mafoolu bi sanata di damiri muttasil te xaayit bi. Li nga jàngan ci mu tam ma sax ya'lamu maa tusirroona wa maa tu'linoona, maa tusirroona hoo wa maa tu'linoona hoo la doonoon, ñu dagg foofu fenn fu nekk hoo, ndax hoo bu dikkoon mafoolu bi lay doon nekk damiri nasab ba noppi doon xaayit bi, loolu ay tax nag ñu dagg ko. Soo ihraabee yahabu fi'il mudaari la nëbbu huwa mi faaxilam nag jumla mooy nekk barabu rafaari xabari man ji. Kazaaka naka noonu xadfu maa asaf la nga xam ne xufida, li ma misaal léegi mooy fi'al bi, boo doon misaal nag wasaf wi ba ko nasafee mooy lu mel ne li sara bi wax. Allasi mubtada la, ana mubtada la moom itam, muxti mooy xabari ana tey laaf ka, waaw dirhamun mooy xabari allasi, kon dirhamun mooy xabari allasi ji nga wax, ji nga ñu ko wax. Kon neel allasi mubtada la lu mu rafaay day mawsool, ana mubtada la moom itam lu mu rafaay day damir, muxti mooy xabari ana lu mu rafaay damb na tële ci yaay ji tey mudaaf ka, dirhamun nag mooy xabari allazi. Da lay wan ne la nag muxti ka ka ajim laaf mafoolu bi mu njëkk la, dañ koy dagg nag xoo muxti ka xoo la doonoon, nga xam ne xoo boobee ka ji mafoolu bi mu njëkk la, xoo ji bu ñëwoon doon mafoolu ñaareel nekk damiri nasab tey muttasil boole ci tey xaayiti allazi ji ñu dagg ko nag, loolu bëgg misaal foofu. Nga dellu ci kazaaka naka noonu xadfu ma asaf xaayit ba nga xam ne xufida xafaleef na ko bi wasfin ci wasaf, ka anta qaadin niki anta qaadin baxda amrin ju nekk ci gannaaw lamar min xadaa ju bàyyi ko ci xadaa ate na. Lay junj ci alquran faqdi atteel maa la nga xam ne anta yow qaadin aji atte nga ko. Cosaan la moo doon faqdi maa anta qaadihi moo doon cosaan la. Dafa wax ne xaayit ba bu fekkee daa jokk ci wasaf niki ismu faahil doon ca mudaafun ilayhi, waaw su boobaa mën nga koo dagg. Xam ne cosaan la faqdi maa anta qaadihi la doonoon, nga xam ne xii bi dafa nekk mudaaf ilayhi ci qaadi ji te mooy xaayiti maa ji nga weesu. Lu mel noonu ba tey moom it xaayit boobu des na koy dagg. Kazaalika ni allazi xaayit ba nga xam ne jurra jareef na ko bi maa ci kem araf jar wa nga xam ne jarra jar na al mawsoola mawsool ma. Lii mu tam ma andi woon na ko waaye da koo tënku doon wax la liñ ci jublu dëgg-dëgg. Dafa wax ne bu fekkee ne xaayit bi day damir arafu jar jar ko woo xam ne boo ko dee seet moo wa jar mawsool ma benn lañ te yaar yëpp ñoo bokk fu ñu aju. Waaw nga seetluwaat ko, maanaam xaayit bi ci boppam dañ koo jar ak aw araf te araf woowee ko jar boo ko dee seet moo wa jar mawsool moom àndal benn lañ wenn wee te ñoo bokk fu ñu aju boole ci. Sart yooyu bu ci tasee lu bari ñu asaf xaayit ba. Moom lu mu tam misaale woon wa yashrabu mimma tashraboona, xam nga boo seetloo mimma tashraboona min maa la doonoon, min moom moo jar maa mi mawsool. Xaayit ba nag bu ñëwoon min hu lay doon ba tey, xam ne boo seetloo min moo jar xoo bi muy min hu ci xaayit bi, min moo jar mawsool mi, waaw muy mimma.
Xam ne arafu jar wi wenn lañ, arafu jar wi ci xaayit bi ak wi ci masool benn lañ, ndax wa yashrabu mimma tashrabuuna ay minhu la doona, te muy naan ci la ngeen di naan rek. Nga xam ne kon min moo jar xaayit ji, min moo jar mawsuul mi, te ñoom ñëpp ñoo bokk fu ñu aju, ndax minhu soo ko andi woon day aju ci tashrabuuna, te gis nga mimma ji nga indi mi ngi aju ci yashrabu, xam ne ñoo bokk fu ñu aju boole ci. Mu jox la misaalum bopp nag, nga xawli ko ni sa waja nga ne murra rombal bil si ca ka nga xam ne marartu romb naa ca moom, fa huwa moom kookee barun aji baax la. Xam nga boo seetloo liñ fi dagg mooy bihi, bihi nag boo ko dee seet baa moo ko jar, te bil si ji nga wax mi mawsuul moom itam baa moo ko jar, kon seetlu nga ne xaayit bi ak mawsuul mi kenn ku nekk baa moo ko jar, te it ñoo bokk fu ñu aju, te xam nga bihi bu dikkoon day aju ci marartu, te bil si ji nga wax mi nga aju ci murra rombal. Xam nga baatu murra nag muy lamar ak marartu muy fi'lul maadi ñoo yemoo rek, tëggee wuute rek, waaye yàq bi moom benn la. Kon
Al muarrafu lii moo di buntub lañu maxarifaal bil alif ci alif.